Bi mu njëkk gis mooy dafa lëndëm, lu lëndëm kay mooy wóorul quoi. Xam nga lu lëndëm moom mooy baaxul.
Maanaam daal defet daal la gënoon jege daal.
Waaw, même bu dul defet sax, parce que baaxul, lu baaxul kay baaxul rek. Dafa lëndëm mën quoi, parce que ñoom tamit dañoo jóg seen bopp, tooguñu.
Ba ñoom dañuy ñaan ñoom.
Bañ a ñaan abu këppay ñaan, ñëppay ñaan. Ñaan moom ku ne du ma ñaan da lay nax, ku ne bul ñaanlu da lay nax. L'essentiel la doon ñaan bu baax rek, moom la Yàlla bëgg, parce que wax naa la Yàlla amul lu bon. Kon looy ñaan, ñaanal lu baax. Su defee bu ci amee nga am ci ndam, bu ci amul nga am ci ndam, parce que ñaan bu baax loolu la Yàlla santaane. Comprendre yow li ngay ñaane, ñoom noonu la ñu ñaanee abu. Voilà, wante instant nii moom incha Allah rabbi Yàlla suñu borom mun nañu suturaa comme li ñu doon suturaa sax ñu leen gagné, ñu leen di gagné nii. Yàlla mun na leen, parce que ñun wax naa la ñun dañoo am ay joueurs professionnels, ay joueurs ñu gëm seen bopp, ñu bëgg seen réew comme ñun ñi. Comprendre kon ñun ñëpp daal nañu góorgóorlu rek, jëlaat suñu kurus di daal di ñaan, tallal suñu loxo, ñaan suñu borom. Ñun mënuñu, amuñu, xamuñu, Yàlla rek moo mun, moo am, moo xam.
Mais seet nga benn yoon mu lëndëm, mais ñaareel yoon bi kon daal leer nañ.
Waaw, bi mu mujjee gis moom dal na sama xel moom.
Lan nga gis?
Bu mujjee gis kay moom dal na sama xel de, Yàlla mun nañ mayaat ndam ba dem final moom incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati ren mbégte ci itam nag ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Ku ne xam na nag mbokk yi, Sénégal am na match boo xamante ni nag jamono bii xel yëpp itam nag daal di jaxasoo fit yëpp itam nag jamono bi toogul, ndax lan? Sénégal ndax dina dóor Égypte tam déet, ndax Sénégal day ñibbisi, ñaan ñu ko Yàlla. Loolu lépp nag mbokk yi ñu fekk si Thierno Demba Touré mi nga xamante ni nag mbokk yi keroog gisoon ngeen la nga xamante ni nag waxoon na ko ci match Sénégal ak Mali. Tey nag mbokk yi ñu fekk ko ci anam bu doy waar. Thierno Demba, ñu ngi leen nuyu bu baax baax.
Abu, maa ngi lay fay di la ziyaare bu baax a baax. Su defee di ñaan ci Yàlla ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ci alhamdulilahi rabbil alamina, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su defee di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi, macha Allah, di la wax leen dal na jàmm asalaam. Nuyuwaale aada suñu xarit bi mooy caméraman bi, moom tamit di ko ñaanal jàmm salaam. Ba ci yow mi abu ba ko ak waa site bi yëpp tamit, Thiès Info, di leen ñaanal jàmm salaam ak ñëpp rek ñu xamante ñu si liggéey daal.
Mbokk yi, keroog itam waxtaan nañ ak moom ci lu doy waar, mu ne leen Sénégal dina door Mali. Dinaa fi toogaa itam nag mbokk yi waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni nag moom moo di match bi ñu war a dem. Waaye nag Thierno Demba, ñu am match bu tàng jër, match boo xamante ni nag jamono bi yaakaar naa gisaguma sax koo xamante ni génn na ci pour wax ci, tellement daal dafa xaw a jaxasoo. Fan la mbir yi toll ci match bi ci liggéey bi?
Waaw, parce que dimanche la ñuy waxoon dañuy ñëwaat, te xam nga ne ni gor kaddam, parce que maa waxoon incha Allah dinañu gañe bu ci Yàlla àndee, parce que man si Yàlla laay sukkandikoo, si Yàlla laay yaakaar, si Yàlla laay wéeru. Ma ne incha Allah dinañu gañe gañe, nga ne ma ah, ma ne ko incha Allah awma ci li may tiit, ama lu ma ci ragal, parce que si Yàlla laa wékku lépp, si moom laa wéeru. Te Yàlla bu ñu mayee ndam, ma ne incha Allah rabbi dinañ ñëwaat fi dimanche wax. Même kere bu ñu Yàlla mayul noonu sax ñu gañe, dinañ ñëwaat wax, parce que man kaddu la am jaam bi.
Kon même keroog bu ñu dooroon kon di nga toogaat waxaat.
Waaw, bien sûr, parce que xam lu tax Yàlla da nga koy ñaan, moom mooy dogal, moom mooy nangu. Kon su fekkee lu mu munta demee woon keroog dimanche dañuy ñëwaat, parce que waxoon naa leen dañuy ñëwaat dimanche. Léegi nag bi ma wooyee ma ne la abu mars bii nii xool naa ko, dafa lëndëm, dafa lëndëm. Lu mu gis instant nii jamono boobu ma ne la dafa lëndëm.
Kon keroog xool nga match Sénégal Égypte waaye gisoo dara.
Waaw, parce que loolu laa la ma ne la dafa lëndëm. Xam nga yow da ngay ñaan, ñoom tamit dañuy ñaan. Dañuy Ñoo la dakk dafay ñaan, ñoom ñoo la dakk dafay ñaan, comprendre moo tax ma ne la dafa lëndëm, may ma ba fii ak côté mardi.
Égyptien instant yi kon ñoom ñu ngi ñaan.
Démb tamit xoolaat naa, gis naa, te aussi sant Yàlla daal, alhamdulilah. Lu ci des daal li ma la waxoon keroog laay waxati, parce que man sama lépp laaw buur rabbi samawaati wal ardi jàlla jalaaloo, moom kese la ñuy tàllalaat suñu loxo.
Mais lan nga njëkk a gis bi nga njëkk, maanaam bi nga njëkk a gis yow loo gis?
Bi mu njëkk gis mooy dafa lëndëm, lu lëndëm kay mooy wóorul quoi. Xam nga lu lëndëm moom mooy baaxul.
Maanaam daal defet daal la gënoon jege daal.
Waaw, même bu dul defet sax, parce que baaxul, lu baaxul kay baaxul rek. Dafa lëndëm mën quoi, parce que ñoom tamit dañoo jóg seen bopp, tooguñu.
Ba ñoom dañuy ñaan ñoom.
Bañ a ñaan abu këppay ñaan, ñëppay ñaan. Ñaan moom ku ne du ma ñaan da lay nax, ku ne bul ñaanlu da lay nax. L'essentiel la doon ñaan bu baax rek, moom la Yàlla bëgg, parce que wax naa la Yàlla amul lu bon. Kon looy ñaan, ñaanal lu baax. Su defee bu ci amee nga am ci ndam, bu ci amul nga am ci ndam, parce que ñaan bu baax loolu la Yàlla santaane. Comprendre yow li ngay ñaane, ñoom noonu la ñu ñaanee abu. Voilà, wante instant nii moom incha Allah rabbi Yàlla suñu borom mun nañu suturaa comme li ñu doon suturaa sax ñu leen gagné, ñu leen di gagné nii. Yàlla mun na leen, parce que ñun wax naa la ñun dañoo am ay joueurs professionnels, ay joueurs ñu gëm seen bopp, ñu bëgg seen réew comme ñun ñi. Comprendre kon ñun ñëpp daal nañu góorgóorlu rek, jëlaat suñu kurus di daal di ñaan, tallal suñu loxo, ñaan suñu borom. Ñun mënuñu, amuñu, xamuñu, Yàlla rek moo mun, moo am, moo xam.
Mais seet nga benn yoon mu lëndëm, mais ñaareel yoon bi kon daal leer nañ.
Waaw, bi mu mujjee gis moom dal na sama xel moom.
Nga gis.
Bu mujjee gis kay moo dal na sama xel de. Yàlla mun nañ mayaat ndam ba dem final moom, incha Allah. Yàlla laa, Yàlla waxuma la man de, Yàlla mun nañ may ndam ba dem final. Parce que ñun duñ mus a bàyyi suñu kurus. Sama kurus baa ngi nii ak yeneen yeneen yi may def si suuf pour Yàlla may ñu am ndam. Yàlla moo santaane ku ne ñaanal. Képp ko xamante ni nga majeur nga mun a ñaan, ñaanal, mooy góor mooy jigéen. Parce que doomu adama boo ñaanee Yàlla, Yàlla dina am ku mu ruus, dina am ku mu ruus def si lamine am barke, mooy ijaaba, mu am lu mu bëgg. Xam nga ñëpp su ñaanoo Yàlla du bañandoo ñëpp seen gémmiñ.
Kon daal saraxu match bi daal kon mooy ne ñëpp teg seen kurus ñaan.
Waaw, man de sax man xam nga sarax moom du ma la wax sarax, du ma la wax sarax baaxul, parce que sarax baax na. Sarax dina fank balaa, dina fank musiba, dina fank dee bu ñaaw, te dina faj aaju. Wante man sama kurus bi moom laa gën a wékkuur, moom laa gën a yaakaar, moom laa gën a jëfandikoo, àndal suñu borom, di ko diis ko sama soxla, dëkk sama loxo, mooy Sénégal am victoire bu sedd guy. Sarax yi may def moom boobu suuf la, boobu jarul publicité, jarul détail, garaaw, loolu amul solo quoi.
Kon daal suba daal kon buñ jàppee naari kon suba kon dara dara du yomb.
Ah, am naa ci yaakaar de, suñu joueurs yi moom, suñu joueurs yi am nañu fulla de, Abu.
Li nga gis daal kon dal na sa xel.
Man moom dal na sama xel ma dëgg Yàlla.
Kon daal dañuy finaalu daal.
Xam nga joueur day jouer, te ñoom ñu ngi jouer, ñu ngi wane seen doole, ñu ngi wane seen jàmbaarte. Yàlla nag mooy dooleel, Yàlla leen Yàlla yokk doole, yokk leen kattan ak wér. Te li may gën a ñaan, Yàlla lafal leen si cat, Yàlla lafal leen si cat. Comprendre nga marché bi bu demee ku ne la ñaan Yàlla nañ Yàlla lafal si cat. Ñu saxoo si salaatu ala nabi ak yaa latifu, yaa latifu, yaa xam loo ci mun. Soo mënee def 1000 defal, soo mënee def 100 defal, loolu lépp baax na ci. Même booy nelaw guddi sax mën nga ko def.
Mais daal incha Allah daal kon daal final daal kon dinañ ci àgg.
Ah, am naa ci yaakaar de, am naa ci yaakaar de. Man de moom am naa ci yaakaar moom. Man moom li ma la man moom sama lépp lépp amul lu ma ci ragal, man damay bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Te boo ko itam gisoon tamit kon leneen kon loolu ngay wax.
Ah bien sûr, waaw, bien sûr, parce que moo tax keroog bi mu woowee di ma ne di bii baaxul, bugguma génn bii di ci wax, damay nëppi rek. Ma defaat leneen, ma xool su ma Yàlla wanee lu xaw a dal sama xel, alhamdulilah. Lu ci des instant yi Yàlla su borom noppi na bu yàgg aw. Yàlla
Waaye daal noppi na bu yàgg. Daal final daal dinañ ne kat Sénégal mooy football.
Am naa ci yaakaar de, comme ni ma la waxoon keroog, am naa ci yaakaar de, am naa ci yaakaar de, dëgg Yàlla, parce que Yàlla laay sukkandiku, Yàlla laay sukkandiku def sama devoir. Moom ndax mooy nangu te ñaan naa ko mun may ma ni ma mayee ñeneen di ñaan ni yow da ngay ñaan, sama waa ji day ñaan, keneen day ñaan, waaw.
Képp jege nañ final daal.
Képp ko bëggal Sénégal lu baax da ngay ñaan. Keroog moo tax bi nga ne ndax dañuy dem final, ma ne ah wóoruma, bëgguma wax lu amul, wante nañu bàyyi ba match Mali bi passé. Ma ne su passé boobu moo jar a wax leneen. Kon nag tey jii nii mun nañ ñëwaat tamit waxaat leneen, ñaanaat Yàlla encore, Yàlla may ñu dem final.
Te am nga yaakaar daal kon match bi kon nañ fi tawaat encore kon di.
Am naa ci yàkkin bu baax, am naa ci yàkkin bu baax a baax, aw ma ci xel ñaar, parce que Yàlla laa wéeru, Yàlla laa sukkandikoo, si Yàlla laa yaakaar. Waaw, ginnaaw sama ñaan waajur ak ñaanu kilifa diine yi, si barke Serigne Babacar Sy, am naa ci yaakaar Yàlla dinañ dimbali ñu dem final.
Mais final boobu nag bu ñu àggee nag dina maanaam dina métti, du yomb.
Abu, football dara yombu ci abu. Football même bu doon petit cas sax yombul. Waxuma la nag xamante ni luy dugal ay millions mbaa xamante ni Afrique yëpp daje foofu. Ku ne dafa yomb da lay nax, ku ne dafa yomb da lay nax. Aduna dara yombul abu, lu baax du yomb. Loolu ngay xëccoo sa morom di xëccoo fu mu yombe, loolu du yomb de. Loolu kay mooy sa joueur dañuy bañ a naagu, comprendre ñeneen ñi tamit supporters yi bañ a naagu, ñaan, parce que ñun ñaan moo ñu suñu mooy dooleel suñu joueurs yi. Wante ñoom tamit football si camp yi, football si terrain mooy tamit mooy seen doole. Wante Yàlla nag mooy diriger, Yàlla mooy joxe ndam. Yàlla na Yàlla mooy ndam bu sedd guy ci ko Égypte comme ni mu doon def.
Incha Allah. Waaye itam nag sëñ Demba nag tey daal ñu fekk la itam nag ci anam bu dee wax, ndax keroog gisuñu woon kurus bi. Kurus bi lan moo ko génnee?
Kurus bi yëpp ci la bokk, moom moo ko génne lépp. Bii moom du ñëpp ñoo koy gis parce que bii xaaj guddi lañ koy dóor, ay 1 heure du matin jàpp 4 heures du matin, 5 heures du matin ñu dencaat ko. Bii sax client mën na ñëw fi sax du ko gis parce que bi fu muy nekk ak ci bagage yu nekk bokkul.
La moo tax tey nga génne ko?
Waaw, sama yaram moo tàng. Dama bëgg ñu am, wax naa coupe bi ñu amoon, dox naa Sacré-Cœur 3 ba Palais boobu dox naa ba foofu.
Te mbaa du ren kon da nga nar a dox kon Thiès ba.
Dama bëgg dem Thiès, Dakar ba Tambacounda bi yoon, loolu laa bëgg def. Zivle incha Allah. Man damaa bëgg football abu. Football ak bëre moo ma gën a lu ne, moo may moom fanaanoo si télé.
Kon mooy sa passion daal.
Waaw, man sport, dama bëgg sport, football moom ak bëre dama ko bëgg sama xol.
Mais kurus bi daal kon fii ak daal itam nag ñu ngi football daal di nga ko téye.
Xam nga bii 1000 per la, bii 1000 per la. Suba su 16 heures dese 20 minutes dama koy tàmbali, guddi tamit dama koy tàmbali, si kattan suñu borom, fajar dama koy tàmbali, comprendre? Waaw, man daal li ma la wax rek, yàlla nañ Yàlla suñu borom jaarale fu mu doon jaarale ci kaw naar yi. Yàlla bett ñu si bànneex, bett ñu si teraanga, bett ñu si sutura, Yàlla suturaal ñu. Yàlla nañ Yàlla suturaal abu.
Amiin incha Allah.
Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Ba gars yi dem final ba yënd coupe bi, jël coupe bi indi ko. Yàlla mooy maye, Abu.
Kon daal mbokk yi, mu ngi noonu, Serigne Demba Touré waxati na itam nag beneen itam nag digg bu nga xam ne daal mbokk yi, yàlla na mel comme keroog, ndax keroog daal waxoon na ne kat Sénégal dina dóor Mali, te itam dinaa fi toogaat encore waxaat leen Sénégal fa mu jëm. Te nag encore waxaat na match bi nag, nee na lëndëmoon la, waaye daal jamono bi mbokk yi xel dal na. Waaye nag Serigne Demba Touré day itam dafa ma itam tey encore tey yeneen facette nga andi. Kayit bii ñu gis nii, lii moom xam naa ni moom mën nañu ko woowee basang, lii mooy lan?
Balaa kayit bi, bii laa lay njëkk a wax d'abord. Bii xam nga lu mu mel? Xam nga li ay tupp tupp la. Lii wàllum cat, wàllum rab, wàllum seytaane. Leket bi ñu bëri booy jaay bitik, boo ci defee sa xaalis doo ñaa. Xam nga leket, liir saa bu juddoo nii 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 nii, balaa ñu koy sàngee beneen ndox, bu leket bu bees bi musul laal ndox, boo ci defee ndox nga sang liir bi sax du ñàkk wërsëg. Fu mu teg tànkam, lu mu bëgg bu ci Yàlla àndee day am. Parce que leket lawtal la. Yaay ji day toog fii, reen bi dem fu ne comme xaal ak naajo ñoo yem. Leket lawtal la. Leket même suñu maam yi dañ ci doon ndugg, boo ci ndugg doo ñàkk dépense. Depuis xale yi jigéen ñi commencé nduggee ay mbuus, nduggee ay bool di ko teg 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 fii, musiba dal ci dépense bi. Def góor ñi daw nañ ba sonn, ñàkk dépense. Bii leket la. Leket bi nag dafa garaaw. Bii même yéen ñi def émission da ngeen ko war a am. Même yéen ñi def émission da ngeen ko war a am. Bii nii.
Kon bii man war naa ko am.
Waaw, bien sûr. Am na comme genre mbattu, am mbattu bi bu tëju, am na comme boobu yem.
Léegi bii maanaam ku ko yor après noo koy def?
Bii mooy li ma la expliqué. Bii nii kese kese bu la jegee rek gàllaaj la, parce que lu mu àndal yii nii moo tax ay mbir la yii.
Mais saa ñu koy dëppee saa ci seen bopp di ko def.
Waaw, loolu la, pour lii la moo tax, lii ak lii moo tax ñu koy def, pour lii ak lii moo tax. Làmmiñ moo tax ñu koy def ak bët. Léegi su defee leket abu dafa baax. Leket même boo ci def saafara di sangoo dafa baax. Comprendre wax ma la nga ci ndugg, sa kër du ñàkk dépense mukk. Kon loolu dafa bokk si mbir suñu maam. Côté kayit bi nga wax nii, dafay dog si ubbeeku abu, dafay dog si wàllum cat.
Kayit bi.
Waaw, dafay dog si wàllum tëju. Dafay dog si wàllum place. Dafay dog si wàllum terrain. Yaa xam da nga am terrain mu am jafe-jafe, wala nga am nga xamante ni terrain ba nga bëgg jënd jubóo woo boromam. Comprendre? Lépp lu jëmale nit si kanam daal, kayit bi ci la bokk. Parce que xam nga bii alxuraan la, yow jàng nga.
Te bii du kayit yu ndaw yi.
Déedéet, déedéet, bii kay macha Allah. Su defee da nga koy xooj benn, nga xaaj ndox bi, après benn côté bi nga def sept puso bu bees tak bu musul ñëw dara, 700 francs nga def ko beneen côté bi. Xam nga xaalis moom pour ubbeeku la. Ku ne su yeewoo daa bëgg am dara ndax faj soxlam. Su defee côté bu am xaalis bi ngay sangoo matin, côté pousse bi ngay sangoo ngoon, pour bët, lammin, cat ak liggéey bon. Léegi su ko defee bale mooy kii bi nii, nu mu tudd, jox ma mbuus boobu. Est-ce que lii xam nga ko lii?
Lii genre konkorom la may
Non, konkorom de abu, lii xamoo ko abu?
Lii lum?
Lii mooy nafeere gëlëm.
Neefere gëlëm.
Nefeere gëlëm, waaw. Ko xamul nefeere gëlëm mooy ginnaaw kër gëlëm. Lii barke la.
Kon lii ak ni mel ni barke la.
Waa ilaha illallah abu, lii amul sobe, gëlëm amul sobe abu, nii nii amul sobe. Lii mën nga ko def si taal nii, boo bëggee ubbeeku nga suuroo ko.
Comme booy dem ci ay mbooloo ak yooyu.
Mbooloo ak fu mu mënta doon, boo ko defee ni nga suuroo, bu doon da ngaa dem bëgg dem fa nga am tur wala nga am foofu daraja ci kaw rek bu ci Yàlla andi. Booy jaay tamit nga bëgg mu jar, boo ko defee tamit day jaraale. Nii nafeere gëlëm dafa baax. Am na sax ñu ko def seen poche kese bàyyi ko foofu. Comme boo tasee lu bon da bañ la mën a yàqal dara. Jotuma beneen mbuus bale bu verte bi. Voilà. Bii nag foo mu teg course bi. Parce que bii boo ko déggee mooy belewel ngel.
Mooy bali wéngal.
Belewel ngel, haal pulaar wiyata belewel ngel, olof mu ne belewel ngel. Bii day dox si bayre, day dox si ku umu, day dox ki xamante ni nga waxtaanee nit ngoro, yaa xam ku góor ki, yaa xam ku jigéen, ba des dara des bu du maye premier cadeau, ndaw si delluwaat ginnaaw, wala yow mi góor ki nga dellu ginnaaw, bii day dox si loolu. Wala nga xamante ni kii abu mënuñ def dara ba saf nit ñi. Mënuñ wax dara ba mu neex nit ñi, parce que ñeneen ñi seen lammin moo am ijaaba, am barke. Léegi bii ci la bokk, bi boo ko sangoo moom bu dee bayre.
Bii moom kese mën nga ko sangoo moom kese?
Non, dafa am lu nga ko ci boole. Da ànd ak suukara, ànd ak suukara ak xorom ak suuf marché, suuf jàkka. Comprendre?
Ak yeneen turu Yàlla.
Yeneen yi dañ ko jat pare, di instant dañ ko defar pare. Bii soo amee yooyu nga ci boole rek, ba borom moom mën na sangu. Comprendre? Côté boobu, côté wàllu jëkkër, place, bàyyi comme bayre daal. Wala nga am ku bugg am turu nga siiw. Comme boobu bi ci lay dox. Voilà. Côté amour, côté mbëggeel, côté njaay, indi ma mbuus bi noir boobu.
Lii café Touba la wala?
Ah, bi de café de, bii de boo ko njaree fii moom mbaat doo mandi. Bii sungufu Dakar la. Dakar bu ñuy màcc di ko def si añ.
Lii nii?
Waaw, sunguf, waaw, bien sûr, bi sunguf Dakar la. Gis nga bii. Bii nii abu, ku rab sonal tey, wala nga bugg soo nekkee si mbooloo nga wax ñu nangu, defal nii. Bisimilah, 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 bu mat ñetti yoon nga guux.
Nga tufli ci kaw ndox bi jiitu suuf. Boo nekkee si mbooloo, loo wax dañuy nangu, incha Allahu rabbi. Bu dee ko rab sonal nii, boo ko sangoo tàggoo nga ak rab. Bu dee kuy rab di daanal, bu dee comme ñu naan xaw ma jinne may mun xaw ma lan ak lan, da lay déggee ko. Bii su côté rab lay dox. Côté rab ak liggéey lay dox. Ak nga bëgg siiw tam, bëgg am turu bii. Bii la ñuy wax ñappantaali. Gisul mu jàppee sama baaraam bi nii. Xam nga daanu na. Bii mooy ñappantaali, gis nga ko. Yaa ngi gis, xam benn baaraam laa ko téye. Bii côté boole lay def, boole. Yaa xam ki ngay ngoroo nangul toog, yaa xam koy ko nekkal sa jëkkër wala sa jabar nangul laa dëggal, wala nga xamante aussi tamit sa patron wala ku mënta doon nag, bii pour boole la daal.
Bul tudd patron waaye bul tudd patron balaa.
Ah, ci la bokk de. Patron yi ñoo la dàq sangu de, nga naa ma lan? Patron yi ñoo la dàq sangu, dàq suuru.
Nga ni patron yi.
Ñoo la dàq sangu ak suuru. Fii ku ne la bul sangu bul suuru, abu da lay nax de. Laa ilaha illallah. Ñaan nañ la gàllaaj gàlloo la. Ñaan dara nekku ci. Bii pour loolu lay dox, pour boole. Yaa xam patron nga bëgg téye, yaa xam jabar nga, jigéen nga bëgg téye pour nga takk ko, wala góor nga bëgg téye pour mu takk ko jigéen kii, wala nga bëgg am bayre tamit ci la bokk. Bi même am na sax ñu koy jar di ko def sa xel di suuroo seen place, comme tey seen entreprise foofu. Boo am na loo ko def nga jar def ko ci taal. Am na cuuraay bi nga koy boole, ñetti cuuraay. Boo ko taalee foofu, nit ñi dañuy jóge fu ne ñëw bëgg ngeen defal leen émission. Bi dafa garaaw.
Loolu kon Adama Ndiaye laa ko jox.
Ñappantaali, voilà.
Incha Allah. Waaye Serigne Demba Touré, xam nga itam nag léegi jamono bii jigéen ñu bëree bëri ñu ngi sëy, mënuñoo am tout tànk. Maanaam Serigne ndeysaan ñii ñuy xeeb leen ne leen kat da ngaa ay gaaf. Tey jii am na jigéen mu ngi sëy ndeysaan bëgg am doom mënu ko, kookee est-ce que mën na ci dara?
Waaw, loolu abu Yàlla suñu borom moo ko mun. Ñun dañuy sabablu, def suñu devoir, def suñu yéene. Xam nga abu ñaan yéene la, ñaan yéene la ak sabablu. Parce que des fois da ngay ñaanal nit du gis tus, ndax lan? Da la dul gëm wala mu xeeb la. Man am na benn jour moo ko mu ne ma diw moo ñu booy, man dama kaa laaj est-ce que kooku aay na. Waxuma ko, ma ne ko Yàlla moo aay, man aayu ma, Yàlla moo aay, parce que Yàlla moo may rey, Yàlla moo may dundal, Yàlla moo may nelawloo, Yàlla moo may yeewaloo. Kon aayu ma de, su ma la doyee ma ñaanal, su ma la doyul allahumma salli ala sayyidina Muhammad nga dem. Moom dama doon laaj rek, yaa ngi mer. Ma ne ko déedéet, parce que ni nga laaj kat laa la tontu. Des fois ñeneen ñi da nga leen di ñaanal ñi xeeb. Mbaa nga naan diw xam naa diw moo kii daa xam dara, kii daa mun dara. Déedéet, kenn mënul, kenn xamul, Yàlla rek la. Nit lépp loo xeeb du la jëriñ dara. Nit soo ko gomee mu nga wóolu ko mu doy la, même bu tibbee suuf jox la day am barke. Comprendre? Voilà, kon côté boobu foo nit ñi di xam loolu aussi. Ji liir bu judd léegi sax Yàlla dina ko def sol xam-xam fekk xamu ko, mu masoor ràññee xàmmee, Yàlla di feeñal di feeñal di feeñal. Kenn juddul tey indaale li xamante ne alal wala indaale teraanga amul fen. Da ngay dem ba màgg ràññee xàmmee, Yàlla wërsëgal la. Waaw, kon doomu aadama bu ne su fekkee da nga bëgg ëmb ñu di la ñaanal, da nga koy gëm, nga bàyyi si loxo Yàlla, nga ànd ak ngëm-ngëm, nga ñaan Yàlla jubóole leen, parce que ñaan jubóole la abu. Bu leen Yàlla jubóole rek baax na. Di nga dem nit bind la nga sangu ba tooy xeb doo gis dara, nga dem ñu defal bari ko sunguf nga sangu doo gis dara. Ndax lan? Gëmoo. Loo gëmul du la jëriñ dara. Parce que Yàlla sax balaa nga koy jaamoo foo nga gëm ko d'abord, nga xam ko, nga doog kaa jaamoo. Kon nit lépp lu dugg, man de lu ma gëmul abu kenn du ma gis taxaw sama tànk foofu. Kon nit lépp looy def da nga koy gëm. Su nit su lay ñaanal da nga koy gëm, sooy def dara da nga koy gëm. Loo gëm rek Yàlla da ci ànd, loo gëmul nag du la jëriñ dara. Nga desee na nga naa ma diw nax na ma wala diw nii diw nii, déedéet. Nit ngom-ngom mooy lépp. Foo ñu jiital ngom-ngom abu. Ñu bàyyi ñi bañ di xeebante suñu biir. Soo xeebee doomu aadama Yàlla nga xeeb, parce que Yàlla moo bind doomu aadama boobu. Nit kenn du ko xeeb. Ñun nag Sénégal moom su problème de xeebaat am na, dañu lay xeeb fekk ngeneel mu ngi si Yàlla. Ngeneel mu ngi si Yàlla, kenn du xeeb nit.
Mais maanaam jigéen bëgg am borom kër du ko am, wala itam nag góor bëgg am soxna du ko am.
Loolu yëpp rab da koy def. Am dañuy am rab, ñi dañuy am, xam nga bu dee góor nga naan ko coro rab, bu dee jigéen nga naan ko faru rab. Léegi boobu da ngay bëggante nit ñi nga dem ba ci biir, kenn ku ne du bëgg sax gisante moromam. Day jékki-jékki mu bañ ko carrément, mu génn ci. Ñu naan liggéey la, ñu naan dëddale, fekk rab. Ab rab moo dakk dëddale. Rab xam nga am nañu def ay dëddale yooyu, wante rab moo gën a garaaw dëddale abu. Rab bu la dëddale amoo sens, xamoo seen bidéo, xamoo fooy jaar ba ñu nekkaat, du yomb. Mooy xam dañuy am jëkkër sax duñu nekk si jàmm. Nga ngoro bu sonn, ngoro boo ngoro mu yàqu, koo waxanteel mu dëñ, koo waxanteel du antu. Ñu naan xale bi dafa réew, xale bi xamul boppam, fekk du loolu. Fekk lu mu àndal moo koy def. Ab rab dafa garaaw de, ko gumu ko xam ne ku ne rab amul da laa jàpp rek. Rab Incha Allah bu ci Yàlla àndee, incha Allah
Te ku ñëw ci yow di nga ko ci jàppale. Mais itam nag yenn saa ngi gis nag ay ndaw ñoo xamante ni dañuy bëgg a tukki, ñi déposé visa ay yoon yoon du ñu am.
Ñooñu itam nag lan mooy?
Même loolu rab da koy def. Rab day tere nit ma ne la du am dara. Rab am na rab day tëj bunt, sa bidéo lay tëj. Sa bidéo, ñeneen ñi tamit cat, ñeneen ñi tamit encore dañ leen di liggéey, duñ mun am dara. Ab am na dañuy téye seen bidéo, duñu wut dara bu mu sotti. Xam nga loolu musiba la. Moo tax nit booy liggéey, xaalis bu mu la jaral def nit lu bon, parce que ndax da ngay dee ñu suul la. Abu, képp ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel ak kamb bi ak wetaay bàmmeel, ah man de dama kaa tiit moom. Moo tax ku koy def, defal lu baax. Ku la sant, defal lu baax. Xaalis jarul yenn yi, da ngay dee bàyyi fi lépp, dara doo ko yóbbaale. Xanaa jaamu Yàlla ak sa xol bu rafet ak yërmande suñu borom mu atte la ëllëg. Comprendre li ma la ba? Voilà, kon moo tax nit bu la santee liggéey rek, defal lu xamante ni lu baax, lu koy jàppale, lu koy dimbali, lu koy aar, lu koy muccaloo, dara ne ko ci. Wante kanta pour def nit lu bon mbaa santaane nit lu bon, loolu amul njëriñ. Yow mii ku ko nangu baaxoo, ki koy santaan tamit moo gën a bon. Comprendre li ma la ba? Voilà, ñu bari lu ñu ngi gaara fii tey, amuñu dara, wala ñu amoon lépp yàqu, fekk liggéey la, mbaa ñi dañ leen di cat. Abu, moytul ma cat. Cat ak bët moo gën a garaaw.
Ban garab moo gën a gaaw ci bët?
Boobu bu ci gën a garaaw mooy li ma rek, sangatu rek, sangatu ñaan lu ak saraxam tamit aussi am na.
Mais am nga ay garabam fii?
Bien sûr, mu ngi ci biir boobu, mu ngi ci biir boobu. Soo ko xëyee, soo xëyee sa lamiñ nga ci cof. Lamine ab lamine dafa garaaw de. Xam nga lamine garaaw garaaw moo tax ñu jël ay bëñ jiital ko, jël tuñ jiital, taxul day génni wax, day génni tuy nga wax. Moo tax lamine dafa garaaw. Lamine su jàppee nit rek musiba la, baaxul. Lamine dafa garaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon daal mbokk yi, mu ngoog sëñ Demba Touré, xam naa tamit ñu ñëwaat un peu ci match bi. Kon daal kon ñu am yaakaar bu baax a baax ci match bi.
Am yaakaar rek, parce que Yàlla moo fi nekk, nañu yaakaar rek.
Mais daal
Yaakaar, ñaan Yàlla dimbali ñu ba ñu jaar suba suba ci kaw Égypte yi, ñu am victoire bu leer nañ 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 nañ. Waaw, su defee Yàlla may ñu tamit bu ñu eggee tamit si final bi.
Nga ñëwaat encore.
Yàlla may tamit encore tamit pot bi. Non, non, man koy wax naa la marché bu passé, xam nga su passé moom, pour nga ñëwaat nga waxaat tamit moo ëpp importance. Voilà, parce que loolu la ñu ñaan Yàlla.
Kon daal rendez-vous encore kon bu match
ñu amaat ndam ni ñoo la ñaan tamit Yàlla may tamit ñu amaat ndam. Bu ñu Yàlla mayee ndam tamit ba des tamit dem final bi aussi tamit day ñëwaat tamit waxtaan ak ñaanaat Yàlla, parce que tey ji li ngay ñaan ni yow, am na ñeneen ñu ngi toog di ñaan.
Te bu boobaa nag itam nag maanaam kon coupe bay des kon.
Ah.
Boobaa.
Ah.
Kon daal kon coupe bi rek lañuy ñaan mu ñëw bu ñu demee final.
Ah bien sûr, ah su bëggee boo ci nekk ab loolu ngeen ñaan Yàlla. Li ñaan la kay dem final kay. Loolu la ñaan Yàlla final, Yàlla may ñun dem final, Yàlla mun na ko. Ak suñu mag ñi baax ñu si réew mi.
Mais sëriñ itam yi nga xam ne yenn saa dañuy toog fii biir Sénégal di xeex réew mi, ñooñu itam nag lan mooy seen problème?
Dañoo bon dong, bon dong la. Koo xeex sa réew da ngaa bon, koo xeex sa mbokk da ngaa bon. Ab wax naa la, Yàlla rek moo fi nekk. Des fois nga xeex ni sa yow mi ku koy xeex nga gën kaa bon, nga gën kaa yàqule. Kon looy xeex? Doo xeex lu baax, doo xeex lu baax. Tey bi bu ñu amee ndam bi ñëpp di nga gis coupe bi paase, ñu mere woon ay at dañoo juboowaat. Football kese moo ko mun wala lamba. Di nga gis ñu nit bokk ñu ndey baay duñ tuddante 20 at, football amee dañuy juboowaat. Comme loolu kay xam nga loolu football foo kese la, foo rek la. Boo ci amee bànneex santal, boo ci amee neneen santal, parce que yow kese yaa dem foofu. Yàlla nag am nañu bari ñibbi nañu, ñu bari ñibbi nañu. Ñu Yàlla dañuy toog ba demi final. Kon loolu lañ koy ñaanaat encore moom, encore moom may ñu mu lafal ñu cat ba ñu egg final ba. Kon su boo toogee naa man damay def xam-xam, damay xeex sama réew, xeexoo sa réew, Yàlla ngay xeex. Te Yàlla nag kenn mënu kaa xeex, parce que moom lu muy dogal, dogal na ko bu yàgg. Man mii xaw mooy dara, keneen xamu si dara. Yàlla lu muy dogal noppi na bu yàgg. Abu bu ne Sénégal day jël coupe bi, kenn mënu ci tus, day ñëw. Te incha Allah am nañ yaakaar ci Yàlla suñu borom, parce que moom la ñuy ñaan.
Kàddu gu mujj gi.
Kaddu mujj ba muy di la sant, di la gërëm.
Sa numéro itam nag yaakaar naa keroog joxe woon nañ ko, mais itam tey encore di nga ko joxe.
Waaw, joxel joxel boobu, après ma joxe beneen bi.
Itam daal pour ñeneen ñi nga xamante ne dañ koy bëgg itam gis daal, mën nañ ko woo ci 77 928 01 98, 77 928 01 98.
Beneen bi mooy 77 318 05 41, 77 318 05 41. Boobu moo am WhatsApp, moo nekk si YouTube bi, moo nekk partout. Boo bindee Serigne Demba Touré rek, man maa ngi si YouTube. Wax naa man nëbbatuwuma, parce que lekkuma xaalis kenn, tiriyaanduma kenn, njulwaanuma kenn. Voilà, man ku ma jox 100 francs damay taxaw def sama devoir. Lu des nag Yàlla moo koy motti. Bu ñu Yàlla jubalee nga am lu nga bëgg, bu ñu Yàlla jubalee xam ne tamit du si man, ci Yàlla la. Su defee di leen sant, di leen gërëm, di jéggalu na si kat.
Ñi nga xam te ne maanaam dañ ci bëgg a ñëw, yaa ngi Cees yenn saay, yaa ngi sa kër waaye tam nag yaa ngi Kidira.
Maa ngi Kidira tamit, maa ngi Dakar. Man ma xam du mu toog, man moom fu ma nit soxla rek man am man, parce que man réew ma, wax naa man réew ma fugg ma dënnu, waxuma nii laa mel, melu ma tus, doomu adama kese la. Voilà, man xale bi tus sax mën na ma yëkkati yóbbu, man amu problème boobu, parce que man soxla jaami laay dox, aaju jaami laay dox, te Yàlla tax. Comprendre nga? Nee na ko bëgg dara foo nga def dara. Voilà, Kon su defee di jégalu nag, su fekkee kaddu bi am na lu ñu ci jum ba am na lu ñu ci xamante ni lu jaarul yoon, ñu ngi jégalu, nit moom matul. Di leen jaajëfal abu, di jaajëfal Thiès kii info, di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen ngeen am ay site, ay site, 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 ba ñu toogaat fi encore tamit, ba ñu ne suba dañuy dem final. Di ziar, di nuyu tamit sama xarit Aada, moo nekk si caméraman bi, moom tamit muy cadré, macha Allah, laf cat, yàlla na ko Yàlla jàppali. Waaw, su defee nag di nuyu kilifa diini, kilifa aada yi, di nuyu tamit ñëpp ñu seetaan si internet bi partout dans le monde. Na ñëpp nañu ñaanandoo rek, kenn mënul, kenn xamul, kenn amul, laaw buur rek. Nañu dis ko Yàlla rek. Ku ne bul xeeb sa ñaan, bul xeeb sa kurus, gémmiñ bu am barke, Yàlla rek moo ko xam. Xale bu juddu léegi mën na ñaan, Yàlla nangu. Kon nañu ñaan rek, nañ ñaanal suñu gaynde yi nekk seen ginnaaw. Merci beaucoup.
Mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen seen Demba Touré dalal na xel yi nag ci match Sénégal Égypte bi. Ñaan itam Yàlla rek, maanaam mbokk yi, ni ñu ko defee woon keroog nekkat bu match bi jàllee, dañ fi toogaat encore, toogaat fi encore nag mbokk yi, di wàcc la nga xamante ni moom moo di final. Waaye dama gis ngeen tamit njëriñ yi nga xamante ni wane na ko fii te nag lépp nekk mbokk yi njëriñu doomu aadama. Nga bëgg bu baax baax nag Adama Ndiaye mi nekkoon ci itam nag ginnaaw caméra yi. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, incha Allah. Mbokk yi, rendez-vous fan yi di ñëw. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.